A better way to pay your UTG fees with instant proof of payment and real-time student portal update. Paying your University of the Gambia fees has never been easier or more convenient. With EcoBank, students, parents and guardians can pay UTG tuition and related fees through our secure digital banking channels such as EcoBank mobile app, EcoBank Online, and EcoBank OmniLite. Once payment is completed, instant proof of payment is generated and the UTG student portal is updated in real time, allowing students to proceed immediately with registration, course selection, and clearance without unnecessary delays, while giving parents and guardians peace of mind that payments have been successfully processed. How to pay via the EcoBank mobile app. Open the EcoBank mobile app and navigate to the home screen. Select Pay Bill, choose Pay a New Bill, and select Schools from the category options. Select University of the Gambia. Select the specific product you are paying for. Enter your matriculation number and tap Continue. Validate your details. The system will display the payable amount. Press Continue to confirm the payment. An e-receipt is generated automatically as proof of payment with real-time updates on the student portal. How to pay via EcoBank Online or OmniLite. Log in to EcoBank Online and OmniLite using your credentials. Select the menu and choose Bill Payments. Choose Quick Bill Pay and select School from the category options. Select University of the Gambia. Select the specific product you are paying for. Enter your matriculation number and tap Continue. Validate your details. The system will display the payable amount. Press Continue to confirm the payment. An e-receipt is generated automatically as proof of payment with real-time updates on the student portal. Walk into any EcoBank branch or pay through our digital channels and enjoy instant proof of payment with real-time updates on the student portal. EcoBank, the Pan-African Bank.
Wave laay fayee.
Sant Yàlla.
Waaw, kon Wave dee ko yóbbaale.
Looy xaar? Utal Wave, nga scan, nga fay, te nag doo ci yokk dara.
Scan to pay moo neex, no problem. 0% no charges. Kon yóbbaale ko booy dem. Scan to pay moo neex, no problem. 0% no charges.
Jah Oil Company stands tall as a trusted name in energy, keeping the Gambia moving with service stations across the country and a commitment to innovation and reliability. In Farafenni, Jah Group is reshaping our industrial landscape. The Jah Oil cement factory can produce up to 100,000 bags a day, reducing imports, creating jobs, and building a stronger Gambia brick by brick. And in the heart of the Central River region, Jah Farming Initiative is cultivating food security. With thousands of hectares under development and modern irrigation, Jah Farming is turning the Gambia's soil into abundance. Jah Group is more than a company. It is a vision of self-sufficiency, resilience, and progress. The Jah Group of Companies, investing in industry, agriculture, and energy, building the Gambia's future today.
Africa is rising and business knows no borders. With Bloom Bank and PAPSS, buying and selling across Africa is now effortless. Fast, secure, direct from your Bloom Bank account. One Africa, one connection, one heartbeat of opportunity. Powered by Bloom Bank Africa. Bloom Bank Africa, in partnership with PAPSS, connecting Africa, empowering you. Bloom Bank Africa, we make it happen.
It's Thursday, the 7th of May, 2026. You're with Coffee Time with Peter Gomez, live on 92.1 on the FM band and www.wcr.gm. 42 minutes past 9 o'clock is the time in the Gambia, and it's now time for Sheriff Samsudeen Sarr, back with another installment from his memoir reflecting on his years as a top military officer and diplomat under two Gambian presidents, Sir Dawda Kairaba Jawara and Abdul Aziz Jamus Junkung, et cetera, Jammeh. And of course, continuing his weekly series that brings history alive in Wolof. Mag ji, maa ngi la dalalaat ci jotaay bi. Waaw, di ko dooree nag fi ma ko dee dooree saa yu nekk rek, waaw, mooy sa cancite bi.
Oh, jërëjëf waay.
Xaw ma fan nga dee duggee taay, xaw ma fan nga dee duggee simis.
Waaye xam nga maa ngi woon UN.
Waaw.
You know, so taay moom dama cee am ba doyal. Waaw, simis yi itam, you know, bi ma demee nii, simis I always buy them. You know, bi ma demee America nii jënd naa yu bëree bëree bëri. So, waaye li ma wax rek, you know, maa ngi amee ay sutam nag, ah.
Waaw.
You know, bu nekk maa ngi amee sutam, waaye dama ne xaaral.
Saasumaan tigi.
Loolu la nag.
Tey nag moom fu ñoo ubbee waxtaan wi?
Waaw, tey li ma njëkk a def mooy dama jaale suñ benn nawle, muy naan ko Lieutenant Colonel Matar Secka. You know, bi ma bàyyi, bi ma jógee ci Gambie bi nag, moom NCO la woon. Waaye, you know, suma gannaaw dégg naa nekkoon na Lieutenant Colonel, moo gaañu démba. You know, and, you know, mënuma woon a dem ci dëj bi nag parce que dafa fekkoon ma jàppa lool. Waaye gars yi yëpp teew nañ, officers yëpp, you know, and defal nañ ko cérémonie niñ ko waree, you know, and Last post, 21 gun salute.
defal ko last post ak yëpp. Waaw.
Waaw, ak yooyu, you know, so maa ngi ko jaale njabootam gi, di ko jaale mbokkam yëpp, di ko ñaanal yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Suuf sedd ci kawam.
Amiin.
And yal na géej, parce que ñu ngi am two dëji soldaar lately, you know, so mi ngi ñaan rek yal na fi géej.
Ki jiitu mooy woon Paccax.
Mooy woon Paccax, you know, so loolu laay njëkk a ubbee waxtaan wi tey. Ba pare ñu delluwaat nag Mile 2, fañ emoon. And may li ma doon wax rek bi ñu laata ubbi waxtaan wi, maa ngi la naan li xew Mile 2, 10 weer yi ma fa def, July ba May, loolu rek book la.
Ah, kay.
Su ma concentré toon pour binda li fa xew daily, hourly, event si fa ak nit ñi niñ doon activité ak caractère si, book bu neex a read la.
Te dinañ la ñaax nga binda book bi.
Waaw, waaw, maa ngi ko doon xelaat nag. Fan yëpp maa ngi doon xelaat ne dama war a jël, parce que ak notes si ma am about Mile 2 rek. Dama war a jël rek.
Parce que fi nekk kenn réeréewul mbir ne yaa ngi doon jot down notes.
Waaw.
Parce que wone nga ko, gis nañ ko
waaw, de boobu, you know, dama ko waroon naa jël. Mile 2 nag, soo ko seetee ci suma book si, élaboré ma ci lool, dew ma ci lool ci lu bari parce que
te lu jara xamal nit ñi. Li fa xew la.
Waaw, parce que Peter, Mile 2 dafa bokk ci xew-xew yu bari yu ma bind ci suma book bi. Boole ci sax ba maa dem Gambia College di study pour nekk teacher. Dañoo nekk Serekunda ci koñ yi. You know, suma pari, suñu waa kër niñ daan behave, you know, yooyu yëpp, suma family ak adventure yi ma def ba bi ma binda Meet Me in Conakry, yooyu yëpp mu ngi ci book bi, yoo xam ne Waaw, yooyu yëpp ma ngi ko ci binda ba pare wax bi ma fi jógee egg America, jafe-jafe bi ma amee bi ma eggee America, ak bi ma xosul pour sax ñu jox ma asylum America.
Muy sa book bi jiitu.
Pour ma am asylum sax problème la woon. Parce que xam nga ne dafa amoon Gambien su ma doon xeex ne buñ ma jox asylum parce que man dama doon liggéeyal Yaya Jammeh, dama doon rey nit ñi, ah.
Ya.
Loolu jàpp na suma asylum at mu nga up down, up down, you know.
Su da ngaan toog rek ñu oo la.
Non, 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 dama dem interview.
Waaw.
Ñu war maa jox, parce que interview asylum, dama am jël lawyer sax. You know, lawyer boo xam ne ñëpp moom, in fact, soo jëlee lawyer, borom mënuma, dama foogoon ne sax mun naa ñàkk a jël lawyer, waaye ma ne pour mu óor rek, xaaral ma jël lawyer.
Mu applyal ma, mu ne ma, "Ah, yow sax yëpp baax na." Wan ko li ma dem through, ne dama am pour génn dëkk bi parce que army commander laa woon, lii wax ma yu bari, ma wax ko yu bari, you know, mu ne ma, "Waaw, baax na." So bi ma demee interview, 2 weeks lañ la war a jox sa reply ne la accept nañ la oo accept ñu la. 2 weeks yi jot, ñu binda ma ne pareeguñ, ñu ngee study suma affaire, waaye in the next 3 months su ma déggut ci ñoom, mun naa apply pour work permit. Loolu procédure la.
Ok.
Peter, 3 months after ma apply pour work permit, gars yi ne ma deny nañ ma parce que musuloo ñëw interview. I'm serious.
Ña la waroon a oo, ooyuñ la, nga toog di leen Waaw, te ñu ne la soo xaaree ba diir nangam, apply.
di leen xaar. 3 weer Mun ngaa apply, nga am work permit. Ma binda, ñu ne ma yow musuloo ñëw sax. So waaye yëgoon naa ci background ne gaa yaa ngee wax ne buñ ma jox bu ma interview bi dafa Gambien si nekk na America.
Gaa yan? Oh.
Gambien si nekk America, bu leen ko jox kii, you know, ñi ñoo daan rey nit ñi, ñoo daan def lii, ñoo daan def lale, you know. So man mënumaa xam fu mu jógee, waaye Peter, ma binda leen leetar, copy suma receipt biñ ma joxoon, attach leen ci, mu ne ak su wax bu naxari. Dañ ma call baalu ne ma, "Oh no, waaye waruloo woon a binda leetar, mënoon nga ñëw call rek expliquer." Ma ne leen, "Non, yéen a ma binda leetar kay, man naa leen binda leetar."
Ah kay.
So loolu Peter, gaa yi nekk ci investigation bi, nekk ci investigation bi almost for 9 to 10 months. Benn bés, benn senior officer ku nekk ci immigration moo ma call, "Ah, Colonel Sarr?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma, "Ah waaw, yow nag soo gisee su ñu tardé, ki la doon interview moo ñu mislead."
Waaw.
Jigéen ji la doon interview moo ñu wax ne yow musuloo nekk soldaar sax, te ñun xam nañ la, xam nañ ne soldaar nga. In fact, génne nañ ko ci case gi, jox nañ ko keneen, fan yi dinañ la jox sa response. Ci diggante bi ci laa jot suma response nag, ñu gars yi wane ne ñu jox nañ ma asylum and so on ak suma family yëpp. Waaye dama la doon wan rek ne yooyu yëpp explain naa ko ci book bi ak yeneen. In fact, wax naa ba wax coup d'état yi ñoom 2006 bu Nduur Caam bi, parce que xam nga Nduur Caam bi ñu defee seen coup d'état bi, call naa ba wax a moom.
Moom Nduur Caam?
Waaw.
Oh, waaw.
You know, dañ ma boole ba mu call ma America, ma wax a moom, muy ma wax ne waaw, dañ ko try mu fail, waaye ñu ngee planaat. Ma ne ko nag génnal dëkk bi, ñëwal America oo nga dem feneen. Ah, non, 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 bii dinañ ko def. Am na ba benn paa bu ma dem, mu ne dinañ lii, lii, lii. Dama yónnee ko xaalis. You know.
Lu tax nga yónnee ko xaalis? Ah, nag doon yaakaar ne su demoon ba taxawal coup yooyu tam dina la indi nga, you know.
Waaw, xam nga time boobu maa ngi oppose government bi seriously.
Waaw.
Ñëpp dañ bëggoon change of government, parce que not only ne sax su change government bi dinaa lifin, waaye time boobu am naa asylum, suma boy yaa ngee dem college, ñu ngee jànga and ñu ngee def very well. Suñ change oon government sax du ma ñibbisi, parce que setuloon naa ne du ma bàyyeeti Gambia, du ma bàyyeeti America ak li ma fi am pour anything for Gambia. Loolu laa decide doon ne unless xanaa mu absolutely necessary ma def ko. Waaye time boobu yëpp, in fact, moom laa laa wax sax, so, you know, suma bi ma meetee Yaya Jammeh the first time, daf ma jox job, ma ne ko non. Ma ne ko déedéet, man nii duma job, because maa ngi amee woon a very good job ci kanami ñoom Lamin Manga, ñoom Amadou Samba ak ñoom kii naka la tuddaati, Karl Bayo. Ma ne ko déedéet, ma ne ko man am naa job de, you know. So dama laa wan rek time boobu mu ngi fee, waaye most of these things dama ko wax ci first book bi. Te book bi ma ko publish, xam nga kañ?
Déedéet.
2007. Kenn oppose sut, kenn waxul dara ci book bi lu ren. Gaa yaa ngi door di challenge book bi bi ma jubóoyee Yaya Jammeh. Ci la ma, you know, late Pa Ndiri Mbye, ci la ma interview. Ah, yaa ngi ak li nga doon wax a Jammeh yëpp, li nga wax Jammeh yëpp ci sa book bi. You know, ma ne ko waaw, waaye loolu is just a segment Wax naa itam ne book bi, bi ma koo binda yëpp dëgg la, waaye dama meroon. Su ma ko doon bindaati, naa ko binda differently. Ah, kon li nga binda yëpp du dëgga. So foofu la wax gi jógee ne Sam Sarr ne li mu binda yëpp du dëgga.
Ah, Sam Sarr ne.
Waaw. Jammeh itam loolu la dégga. Nga xam ne bi ma fi ñëwee 2015, biñ juboo ba pare, you know, bi mu déggee ne maa ngi fi, mu dem ci radio bi, ci télévision bi, di wax ne book boo xam ne yëpp fen la, you know. So foofu la nit ñi jëlee this idea ne Sam Sarr ne bookam bi yëpp du dëgga, you know, and then they spread that. Ñu bëri benn tey dañ ma ci dee challenge, ah, yow yaa bind book ba pare ne du dëgga. Musuma wax loolu fenn, Peter. Jammeh, in fact, February la wax loolu. March, April, May, mu call ma, def ma deputy ambassador United Nations.
Waaw, lu indi jubale bi woon sa digganteeg moom? Njëkkoon na la jox liggéey, nga ne ko yow soxlaloo liggéey.
Waaw.
Parce que boobu yaa ngi am liggéey bu baax.
Waaw, bind naa ko nag ci book bi sax.
Ok. Book bi nag lu jara, lu jara, lu jara.
Waaw, waaw, li ñu jubali.
lu jara Waaw.
Yooyu yëpp bind naa ko ci book bi. Li tax ma juboo Jammeh, because demoon na time boo xam ne li ma dee explain rek mooy ne Jammeh dafa infiltrate suma family. Xam nga?
Waaw.
You know, dafa dem suma sister, ndem si Yàlla si Lika Sarr. Daf ko daan jox business, moom airline business la amee woon.
Waaw. Travel agency.
Travel agency. So business bu mu am jox ko ko. Even yaayam suy tukki, moom laa jox the whole business pour mu jaay tickets yi and so on. Ba pare jëkkëram.
Loolu business bu duuf la de.
Bu duuf, it was very good. Ba pare jëkkëram muy woon Amigo Jeng. Mu jox ko contract bu mag.
Jaxas baxas.
Jaxas baxas. Jox ko, ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm ko.
Amiin, amiin.
Mu jox ko contract bu mag fële Kanifing Hospital. Moom moo waaye foofu yëpp millions of dollars.
Waaye nag liggéeykat la.
Waaw.
Ndig moom mooy the first Gambian bu jéngu a major project muy Central Bank bi.
Oh, really? Man xaw ma woon loolu sax.
Yeah, yeah.
Non, liggéeykat la woon.
Absolutely.
Ba ñoo wax Jeng Dula.
Waaw, waaw.
You know, ak, you know, like Café Texaco. You remember?
Yeah, yeah.
Banjul. Yooyu yëpp moo ko startoon. Entrepreneur la woon daal. Waaw, so di nga gis ne ñooñu yëpp la xëccoon ci ñoom, you know, def leen nit, friend. Waaye ñoom itam ñeme ñuñ maa wax ne kaa leen, kaay ñu juboo a Jammeh and so on, kaa leen ñu def nii, because xamoon nañ ne fi ma taxaw bugguma change.
Waaw, ba pare you're a man of your own, ah.
May, waaw, dama independent.
Da nga xalaatal sa boppa, defal sa boppa.
Kenn du ma wax loolu daal, kenn li fi noonu. In fact, Peter, man bi maa ngi fi jógee July, ma dem America, because May lañ ma retire, at middle of May.
Ban at?
1999.
Ok.
July maa nga America. So September, Jammeh dafa ñëw America, mu make effort pour ma dem ci hotel bi pour ñu toog waxtaan, parce que mu ne time boobu xamoon na ne liñ ko wax ba mu daaxa ma du dëgga.
So UN General Assembly la ñëwoon foofu?
Non.
Oh, ok.
Non, dafa ñëwoon New York.
Ok.
Xaw ma lu mu fa ut si.
Ah, ok.
Waaye dama dégg ne ñëw na, you know, time boobu sax ku was his close protection commander, Serigne Modou Ndiaye mi.
Oh, ok.
Non, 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 time boobu sax Serigne Modou Ndiaye dafa ñëwoon pour faju si. Foog naa dafa faju because dafa amoon accident. So moom moo doon arrange sax pour ma di ñëw lifin. Ma ne ko déedéet, man dugal naa suma papers yi, du ma lifin. Waaye all right, bi mu gisee ne nag suma sister mënut a def dara, Amigo def mënut a def dara, mu organise brother am ñu naan ko Ansu, mu ñëw takka suma jabar magam doomam, suma jabar magam bu mbokka ndey baay. Moom la organise. Jammeh moo organise sëy boobu.
Sure.
Understand nga? Ba pare infiltrate family bi from there. Lu nekk la leen daan defal, you know, especially papa ji ci boppam. Kooku nga xam ne daf ma bëggoon, Mouhamed Naje bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, gaañu na. Daf ma bëggoon ba, you understand nga? Bi ma Jammeh génnee, soo ko ni koo bañ mu ne la Jammeh. Waaye gannaaw gi infiltrate na leen bañ juboo ñoom ñëpp. So it was like, naka la ñoo def rek ba jot ci Sarr? Ba Ansu moo ma njëkk a approach ne ma dama doon wax ak Jammeh, mu ne daal bugga na ngeen juboo, waaye danga koo binda a letter ne ko apologize naa. Understand? Xam nga time boobu Man maay woon di reference ci about Gambia. Ku bugg a xam li doon xam ci em ci Gambia bi, man ngaa laaj, parce que maa daan binda di wax li xew ci dëkk bi. Yëfi 11 November, man maa ko jëkkaa publish. Ni ñu reyee soldat yi, fi ñu leen suul, yooyu yëpp maa ko jëkkaa publish. Although maa ngi doon use Ibu Koli.
Ok, yeah, wax nga ñu ko last week.
Waaw, Ibu Koli laa doon use. Waaye ku nekkoon Mile 2 di nga xam ne kii Sam Sarr ak li ma doon wax, Sam Sarr rek a ko mun a wax, parce que li ma doon wax man rek a ko mun a xam. In fact, amoon na benn ambassadeur ku nekkoon, you know, America, moom moo daan wax ne, "Colonel, we all know who you are, Colonel." Musuta wax ne Sam Sarr, dafa wax, "Colonel, we know who you are. This Ibu Koli, throw it away, we know who you are." Waaye everybody knew ne man Sam Sarr rek ay wax lii. Understand nga? Waaye xam nga,
And Yaya Jammeh wanted to stop you keeping going, eh?
Thank you. Daf ma bëggoon a stop from saying what I, because ma dama ko doon demystify a lot. Parce que time boobu Jammeh ñëpp a ngi foogoon ne dafa yaa boppa, dafa naaw, dafa def lii, dafa def lële. Yooyu yëpp ma condemn ne he is just an ordinary person koo xam ne dafa insecure. Moo tax soo readee suma book bi, maa ngi wax benn event boo xam ne dañ àndam Kanilai, Lantambong Tamba mu ngi fa woon, you know, and a lot of people. First time ma dem Kanilai, ma ngi ko escort, you know, ñu dox, mu egsi ci dëkk bi, dëkk bi bu karabuy, you know, ñëpp a xumba. Dancing bi, festival bi.
Di ko teeru ni buur.
Ko teeru ni buur. So ma toppa ko ñuy wër from one end to another, di wër from one end to another. Ñu dem ba one position génn ci dëkk bi rek, mu ëlbatiku ne ma ñëw, ma ne taxaw leen ngeen xaar ma fii. Damaa dem waxtaan ak yomba yële, suma yombi mbaam lañ.
Yomba.
Yomba. Mu ne yii suma yombi mbaam lañ. Te kuñ màtta di nga dee. Ah, ñu ne ñu taxaw di ko xool. Waaye bi moo dem man maa ngi naan kii xanaa xamul ne mu ngi, because mu ngi
lis koloñ, waaw, te lis koloñ dafa
Loolu ci suma yaay moom a njëkk a wax noonu ne ma lis koloñ rek la yomba bañ. Ñu taxaw xaar ko, mu dem fo about ñaata, about some few meters, you know, ñu ngi koo xool rek. Mu dem taxaw ci ron guy gi, yaa ngi gis yomba yi kay ñu ngi fly. Mu wër, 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 taxaw, you know, point yomba yi ree. Mel ni kuy waxtaan ak ñoom. You know, maa ngi taxaw rek di ko xool, ma ne, ah, well, nañ si fan la ñëw, you know, wax, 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 xam nga, mystify boppam noonu rek. Ba bi mu paree mu simi daalaam yi sax, wër solaat nag, bi moo sol daal lu rek, ma jékki-jékki rek gis ko mu def nii, gisaat ko mu def nii. Mel ni dañ la yomba yi attaque leen ko rek, mu daw ut si ñu. Ma ne ko yow de doo ñu fi fekk. Ma ne ko ma dee xaw ma kenn de, waaye yomba yi ree doome ma ñu ñëpp ñu daw dugg ci àll bi. Abal ko foofu. Putain, putain. Dëgg, dëgg, bés bu sérieux la wax di.
Or teel la nettali ne.
Te da ma ne gaa yee ko dem rescue ko, dugal ko ci benn xot. Soo gisee yombay tuuti ñu rey ko ca dee. I was so upset with him. Dama dem ci moom, ma ne ko saa lii kenn du ko def. Understand nga? Dañ ko mata seriously. So yooyu yëpp I wrote it in my book. Xam nga, yooyu yëpp maa ngi ko doon explain to the world bi maa génn, bi ma nekkee foofu as Ibu Koli. And maa ngi remember sax balaa ñoo génn ci pour ñibbisi, ñu yónni benn jigéen ju mag, ñu ana Sarr, ana Sarr? Ma ne ko maa ngi nii. Mu ne waaw, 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 xam nga yow lu xew, xam naa yow gëmuloo yi, waaye xam nga lu tax ñu dan mata Yaaya? Ma ne ko déedéet. Mu ne ba mu ñëwee nuyu siwu leen, dafa ñëw moo foofu la waroon naa njëkkee, daf leen waroon naa njëkkaa nuyu balaa moo wër dëkk bi, moo tax ñu mere ko. Digga, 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 digga. Peter, Gambia neex.
No, waaye nag naa la wax leen de, Ngom moo mel noonu.
Façon yi nit ñi lañ am ñoo xam ne da ngay waar, yooyu sax beneen lifin la. Waaye li ma la wax rek mooy ne Jammeh dafa bëggoon naa ne naa noppi. So bi ma an su waxee loolu ne ma Jammeh na soo apologize Baalu, ma ne ko lu ma baalu?
bindee baalu, waaw.
Because what have I done? Defuma ko dara. Man kay maa ko daan liggéeyal kay, mu daaxama kay. Man kay moom moo war a apologize. So ñu close chapter boobu. Ba 2014, Ci la time boobu nag, famille bi yëpp ñu ngi maa wax naan da ngeen a juboo, da ngeen a juboo, everybody. Fu nekk, you know, suma jabar nag moom xamoon na ne kenn mënut a dugg ci suma boppa bi. Understand nga? So, and 2014, ma toog rek, ndeysaan, su mu dem si Yàlla si, Lieutenant Camara call ma ne ma, ah, dañ post Omar Faye as acting ambassador Washington. You know, Major Omar Faye, ma ne ko, yee, mu ne ma waaw, mu ne ma, ah, contact na ma ne moom nag dafa am mission ne dafay bëgg a ñëw pour ñun ñëpp ñu bokkaat nekk benn diaspora bi defali. Ma xam ne that was another way of trying to reach me out. So ma ne, ah, well, no problem, man, I don't care. Mun nañoo wax Omar, Omar suñ nawle la and so on, ñun ñëpp officers la ñu. So ci laa door di dugalante Omar Faye di waxtaan ak moom. Understand nga?
Yes.
So ñuy continuer ci loolu and waxtaan wi baa ba nga xam ne there was this day moom itam mu ne ma, ah, maa ngi doon jéem a waxtaan ak Jammeh, waaye Jammeh ne soo bindee apology letter di ngeen mun a reconcile. Ma ne waaw nag, lii am stretching it too far, because foogoon naa ne sax amoon na time boo xam ne sax ne su ma deful dara mun naa cut all these benefits yi moo jox family bi, and then xam naa ko, he is like schizophrenia, you know. Can be like this. Suma benn kii dafa foog ne dafa bipolar. Mun naa ñëw tey nekk weexut, ëllëg mu ñàkk lu ñuul fële. So ma ne ko, ok, you know, since loolu la wax, man dinaa binda letter. You know, suma friend bi nag, moom, ñëpp naan ma, hee, soo ko bindee, dañ ko dem read ko Radio Gambia, dañ ko read ci télévision bi ne Sarr bi apologize na. Ma ne leen, really? Ma ne leen, bàyyi leen, dinaa ko binda. Letter bi sax mu ngi ci suma book bi. And I wrote the letter, waaye ma ne Omar Faye, du ma la jox letter bi, parce que ki ma njëkk a approach ne naa ko binda mooy Ansu, brother am. So moom su ko munut, yow nga mun ko, loolu du sound right. Xaaral, man dinaa dem through Ansu mi ngi ko njëkk a wax. Dinaa ko jox letter bi, mu jox ko ko as not only a witness, waaye mu xam ne def naa liñ bugga. So I wrote the letter, ma binda letter bi, ma jox ko Ansu. Waaye letter boobu kenn du ko publish parce que, you know, dama ko wax dëgg gu wér képp. It's not like I'm sorry, I'm this and that and that and that. Dama ko wax ne ko lii dafa mel ni dañ betrayante, parce que yow amoon na time boo xam ne dama daan put suma life pour yow. Am na several attempts yu ñu la attempt ci dëkk bi, maa taxaw teg suma life, you know, pour make sure ne aar naa la. Nga dégga loo xam ne gannaaw gi nga xam ne sax du dëgga, laaju loo ma sax, te man ma ngi doon wax ak yow fan yooyu yëpp, oowuloo ma nga laaj ma ne ma, Sarr, li ma dégg ci yow ndax dëgga la am déet? Nga jóg rek daxa ma. Ma ne ko danga ma tiital ci loolu. Keroog dama la ragal parce que dama ne keneen mun na laa ñëw wax la loo xam ne nga jël action, nga toog ba ca kanam xam ne liñ la wax du dëgga. Ma ne ko ba pare, not only that, waaye gis nga fa ma nekkoon, dëkk bi naan Saara, Saara ngi nii, mu ngi nii, commande la, suma yaay di ci xajaan, suma famille di ci xajaan. Ma ne ko xamuloo yàqa bi nga yàqa suma famille bi ma demee. Ma ne ko dépression bi dal suma famille bi, foog naa ne sax bokk na ci lu rey suma yaay. Yes, a very hard letter laa ko binda. Ma ne ko suma maam dafa amoon sa big picture. Soo duggee ci néegam moom ngaa jël, noonu la la buggee woon. Ma ne ko xam nga li nga def suma maam, ñoom ñëpp dañ dee suma gannaaw. Ma ne ko soo dëgg la, mere woon naa, xëy na wax naa yu métti, waaye su dee looloo la naxari, mooy maa ngi lay baalu. So ma binda letter bi, set ko ko, kenn riidu ko ci Radio Gambia, kenn riidu ko fi anywhere, because xam na ne it was striking. Dama ko binda August laa ko binda, September mu ñëw United Nations call ma ne ñu waxtaan ci kanami ñëpp, mu taxaw ne ma, Sarr, téye kaamilam bi, billahi wallahi tallahi, balal naa la everything. Understand nga?
Yow jege woon nga ko lool.
Yes.
Parce que wax ji bari na ci lim dee téye.
Waaw, Quran.
Yow yaa ngi ko ooyee kaamil.
Ah, kaamil la de.
Alxuraan la de, musuma koo ubbi nag.
Ñu loolu nag mooy wax ji.
Waaw.
Ñëpp. Waaw. Ñi xool loolu ñu ne loolu. Waaw. Musuta ubbeeku.
Non, musuma koo gis nag, waaye téye na ko ci suma kanam.
Waaw.
Ak kurusam geeg.
Kon ñu ne daal téye na lu nuroo kaamil.
Ak te kaamil la ba sax de.
Même kurus boobu sax ñu ne doo gis mu wiir da fenn.
Mu ne ma, billahi wallahi Sarr, man balal naa la. In fact, bi moo wax loolu sax, bunti United Nations la ko waxee, ci ñoom kanami ñoom Aida Oba.
Kon loolu woon United Nations, parce que man maa ngi la ne United Nations General Assembly, nga ne du woon General Assembly.
Waaw, déedéet, déedéet, maa ngi laa wax boobu moom, maa ngi laa wax September woon bi mu ñëwee.
Because September la UN General Assembly.
It could be, because September ma demee. Waaye bii nag, waaw, bii moom dafa ñëwoon United Nations General Assembly.
Waaw, ndegam September la ñëw foofu rek.
Waaw, it could be.
Waaw.
You know, because man, I was in monitoring.
UNGA bi la.
Waaye da ko UNGA bi la.
UNGA bi la. It takes place in September every year.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, mun naa am. Waaye so, you know, ci la ma ne maa Ansu nañ dem meet ko ci roomam bi, ñu dem, ñu toog, ñuy waxtaan yeneen. Waxtaanuñ sax moom ba baaloo benn ma baalal nañ la ca bunti UN General Assembly bi, ci kanam yi ñëpp ak billaay walaay. The next thing is dañ dem toog di waxtaan. First dañ waxtaan affaire yi LGBT, mu ne góor jigéen yi nekk America. Waaw, yéen seen dëkk bi fi góor jigéen yi. Dama foogoon ne sax dina wax loolu parce que yow gars yi dañ ko ci mere woon lool. You know, waaye waxu ko. Ma ñu waxtaan.
Waxu ko ci General Assembly bi.
Waaw, waxu ko ci this time ci General Assembly bi. Waxoon na ko di previous year. Ñëpp mere ko. Dama foogoon ne seen na ko, waaye this time waxu ko. So mu ñuy dem rek mu ekkati wax googu.
Ku dem gaa yi ko traité ne ko loolu suñ ko déggaatee dañoo tëj li lay.
Thank you. So mu naan yow nag yéen yëfi góor jigéen yi nii na le, ci laa ko indil affaire yi des jigéen gi ñoo wax South African runner boobu, Muamba, sprinter la, South African la. Dama ne fàtte turam, waaye jigéen jooju dafa dawoon in Olympics for South Africa.
Mbaa du Caster Semenya nga wax?
Moom laay wax sax, Caster Semenya moom la sax, exactly.
Waaw, moom testosterone issues la am.
Thank you.
Waaw, moom.
Waaw, because do you know what?
Dafa produce testosterone.
Waaw, so man Lamin maa ngi toog, ma ne ko.
Hormone issues.
Ma ne ko, you know, président, ma ne ko xam nga Yàlla dafa nit, dafa bind nit, binda yoo xam ne kenn xamu ko ci àdduna si. Ma ne ko te ku Yàlla binda rek amuloo pour ne, man dama ne ku Yàlla binda rek waruloo jox fol ci li mu behave. Ma indil ko nag Casper lifin bi naka Semenya bi, ne ko first time mu daw, ñëpp dañ ne góor la.
Caster Semenya.
Parce que góor laa nuru.
Waaw.
Dafa am sikkim sax.
Waaw, waaw.
Amut ween.
Bara loolu sax, yaa ngi amoon Maria Mutola, that Mozambican dawkat boobu noonu.
Ma ne Ma ne ko amut ween, amut dara.
moom itam noonu la woon.
Ma ne ko dafa kii du jigéen, góor la, kii du jigéen, góor la. Ba dañ ko yóbbu test ko pour seet ndax jigéen la. Ñu gis ne ndaw si gannaaw genitals am bi, gannaaw li fi naan private part am bi, lii nekk ci moom yëpp góor la. Even inside dafa am testes.
Oh, waaw.
Yuy emit testosterone. Moo tax mu muscular.
Waaw.
Understand nga? Duy gis période am.
Mbaax, waaw.
Mbaa xam duy gis dara. Understand nga? So foofu la coow li la, ndax dañu war a accept ne ndax góor la, ndax jigéen la. Mu ne ko xam nga kooku su taxawee di behave ni góor, in fact di wax naan moom góor la, di uti jànxaaj yooyu, koy blame parce que Yàlla ko bindee noonu, not ne dafa def choice am. You know, ne ko loolu soo ko seetee ci nit, di nga xam ne yenn Yàlla ni mu dee bindee nit, religion a ñëw rek dugal ko ci suñ boppa ne lii Yàlla nanguwu ko, waaye li leen fi ca combolong balaa religion di ñëw.
Waaye nag li dëgg mooy Yàlla nangu ko, parce que religion wax na la li woon Sodom and Gomorrah.
Waaw, waaye xam nga itam Sodom and Gomorrah itam, Peter, soo ko seetloo dañ la ne Sodom and Gomorrah ca la Yàlla ñëw faxas ñoom ñëpp ci àdduna si. Dana leen fi bàyyi benn tey, lu tax mu delloo si waat leen?
Sodom leen delloo si.
Waaw, di parce que dañ ne Sodom ak Gomorrah ba mu leen meree gars yi, góor jigéen yi, dafa dem ñu ne fii lañ nekk, fii la leen fekk, damaa ñëw tas dëkk bi, lakka dëkk bi, suul ñëpp, Dugal leen.
Waaye sànni na.
Understand nga? Foofu la waroon naa em pour binda leen. Understand nga? Peter, xam nga ne 7,000 jigéen yu juddu, 7000 jigéen yu juddu, benn jigéen dina juddoo sexual deformity. 7,000. How many people are in this world? 6 Billion people.
billion.
Xam nga ñaata nit ay dox with deformities, sexual deformities? Loolu Yàlla leen bindee noonu. Soo ñooñu su ñëwee di xalaat ne man nii laa mel, na le laa mel, na le laa mel, ñun suñ brain si nga xam ne there are naka 56 billion neurons yoo xam ne bu nekka dafa am ni moo connecté ak boppam, kenn xamul naka la ko fi ne. You know, yow sooy xiif, lana laa xiif loo, lana laa lekkaloo, lana laa jógloo, lana kenn xamul naka la ko Yàlla bindee.
Lana laa bañ loo jaxatu kële, you know, bañ.
Waaw.
Netetu ak yu ne demee.
Waaw, nga gis, ba pare nga gis nit ku xees nga bugga ko, nit kii gis ku xees bañ ko, kii gis ku ñuul bugga ko, kii gis ku ñuul bañ ko. Tubaab yu bëri, tubaab yu bëri liñ gën a bugga ci seen àdduna mooy nit ku ñuul, because opposite daf dee attract. Waaye society biñ leen yaree moo dugal ci seen bopp ne nit ku ñuul ak tubaab war nañoo méngale. Waaye nit.
Ok. So léegi Yaya Jammeh mbiri góor jigéen bii nii nga
Waaw, ñu waxtaan ko, waxtaan ko, you know, ma explainal ko ba bi mu laajtee sax, ab Lamin maa ko doon explainal affaire yi naka la tuddaati, ne ko, oh, South African la. So moom sax mu d'accord, mu ne moom sax amoon na benn jigéen ju amoon sexual deformity, moom moo ko fayal pour mu dem opération.
Ah, moo fajut kooku noonu. So mun-munam àggut ci faj góor jigéen.
Mu ne moo ko set. So, you know, ma ne ko, so façon yooyu nag moo tax nit ñi ñu bëri dañ bugg a am sympathie ne ni am na yu bëri yu ñu ñoo def du seen teyeef, Yàlla leen ko bindee. Understand nga? Religion a ñëw nag ak loosam yi, waaye dama ne, you know, man dama ne yu bëri du seen teyeef, seen lifin. Moo tax nag ma ne ko fii, moo tax soo ko wax bu njëkk ba ñeme ñu loo wax affaire yi ne da nga nekk góor jigéen in America. And you get away with it. Maa ngi am benn scientist bu mu sa wax ne moom bi mu nekkee xale bu ndaw la xam ne waxul ci jigéen dara, moom dafa fii ne moom jigéen la sax, waaye ñeme ñu ko woon a wax, su ko waxoon du dem college. Parce que xam nga benn tey America states yu bëri dañ ko ayal. Federal yi nangu nañ ko, waaye states yu bëri dañ ko legalize. Mu ne ci la xam ne moom, waaye ñeme ñu koo wax ba bi mu graduate ba nekk top scientist, ci la decide ne waaw, moom nii la mel. Soo ma explain ko yooyu yëpp ba pare, ñu jógee ci topic boobu, mu ñëw ci affaire yi domo yi nekk Gambie. Laajal Lamin Maka boobu, mu ne dafa am Talinding, Talinding dafa am benn restaurant bu fa nekk. Soo dugga si, am na place boo xam ne soo ñëwee mun nañ la jàppa regular jàppa. Waaye benn ruxa soo buggee yàppi ni foofu lañ ko dee. Lu fa ne loo xam. So xam nga yooyu rek dama da nga ne, ah, really, really, do ñëpp deep down man ko naan dëgga dëgga you are nuts. So ñu waxtaan ba pare nag. So ñu ne acca leen ñu reer, ñu ne waaye mu ne balaa ñoo reer, mu oo Karl Bayo, mooy woon secretary general, ne ko am nga leetar bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ma, ah, Sarr, you know, in fact dama la bugg a appoint.
Oh.
Ma ne ko really? Mu ne ma
So this was a letter of appointment, du sa letter of apology.
Waaw, appoint, daf ma appoint. Mu ne dama bëgg a appoint, you know. Ma ne ko yeah. Mu ne ma waaw, you know, like, mun naa la yow fii ci mission bi New York, o soo buggee Washington. Ma ne teg, xaw ma lan laa ko wax. Mu gis ne respond ma excitedly ni mu ko foogee woon. So mu toog ba ca kanam, mu ne ma, ah, well, su dee da nga ko bëgg a xelaataat, mun ngaa dem nga consult sa, mu read, because he's very intelligent. Xam na ne, mu ne ma, xaaru pour ma ne ko non. Daf ma ne, mu suggestal ne ma, soo buggee mun ngaa dem nga consult sa mbokk yi, suñ paree nga ñëw nga seet foo bugga rek mun naa la faa yóbbu ak ci mission si. Ma ne ko waa, thank you very much, naa dem ma waxtaan ak suma njaboot, suma family.
So ñu reer ba pare, ñu tasaaroo. In fact, keroog sax 6,000 dollars la ma may.
Dollars?
Dollars, 6,000 dollars la ma may. No, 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 not 6 dollars, 600 la.
Ok.
Yeah, 600.
6,000 bari na de, dollars.
600 la, 600 la, 600 la, sorry, 600. $600 la ma may through Ansu, moo ma ko jox sax, ma compté ko, you know, and then, you know, ñu tàggoo ci yow lifin noonu, and I left. Waaye bi maa dem, before ma dem, dama foogoo ne amuloo liggéey, moo tax ma bëggoon laa jox liggéey. Ma ne ko non, maa ngi amee nag liggéey. Waaye because time boobu itam dem si Yàlla si Pa Nderry Mbai, mu ma daral ci télé radio bi di wax ne soo gisee may juboo jee Yaya Jammeh, ñàkk a liggéey ma jot, sedda ba ma gëtën, dama bugg a suma, you know, in fact, màgget naa màgget, su ma fi winter bi fekkee mun naa fee dee. So xam naa ne liggéey laa wut pour ma ñibbi Gambia and so on. Xamul ne bi Pa Nderry defee loolu sax, dama publish suma W-2 form bi ma nga xam ne annual earning bi, benn tey maa ngi amee copy boobu. $75,000 per annum laa daan am time boobu.
Wow.
75,000, because maa ngi doon liggéey ci compagnie bu baax, supervisor laa fa woon. So ma ne ko nag, yee, maa ngi amee liggéey. So loolu la jëlee ne one, awma liggéey, moo tax mu bugg a maa jox liggéey. Mu bugg loo rusloo gaa yi. Xam nga doon la mel. Dafa mun a sot, you know, daf leen bëggoon naa wan ne leen kii naa ko jox liggéey nag ngeen mer. You know, ba pare two, bi mu ñëwee nag, so bi mu ñëwee nag, foog naa ne afterwards he was like, he was not happy ne jëluma liggéey bi.
He doesn't like to be turned down.
Waaw. Waaye nag bi ma demee, contact na ma ne naa ko dimbale pour ñu contactal ko Nene McDowell. Dafa bëgg a gis Nene McDowell through Sankare. Sankare laa call, mu boole ma Nene McDowell, mu boole ko Omar Faye, ñu oo Nene McDowell def ko foreign minister.
Interesting.
So man, you know, time bi mu ngi reach out noonu, bari tam, you know.
Boobu ci lu Nene McDowell nekkoon?
Xam nga moom itam dafa jógee dem nekk am political asylum, nekk Georgia, moo famille bi. You know, so gars yi dañ ko invite mu dem Washington, def, you know, audio, video contact ak Omar Faye, yooyu ñoom ñëpp ñu waxtaan ak Jammeh, mu organise ko, jox ko Ministry of Foreign Affairs. Because Nene McDowell itam, just like me, you know, dañ ko boole, mu daxa ko, mu rëccu, bugg koo neexal. Noonu la Jammeh meloon. Moo tax tey mu daaxa la, ëllëg mu jël la, parce que dañ koo ñëw ne ko kii lii la def, mu xoolaat ko ne, ah non, du dëgga, you know, indi ko ma faj. So noonu la demee rek. So di nga gis ne sax man bi ma fi, so moo tax nag ci la gannaaw gi Cheikh Omar Faye moo organise aat ne ma, ma ne yow Jammeh ngi wax ne bi ngeen juboo benn tey yow ñëwuloo Gambia ñëw seet si lii la lii. Ma ne ko dinaa ñëw. 2015, ñu am the 50th anniversary of the Gambia independence. Gars yi send ma invitation ne naa ñëw. So bi ma ñëwee, ci la ñëw ci télévision bi, bi ñu ko waxee ne ko Sarr ñëw na, ndeysaan, ndem si Yàlla si Keba Diba moo ko doon interview sax. Ah, kooku fenkat la, bugam bi mu bindee yëpp fen la, yëpp fen la, you know, because mu ngi ko jëlee ci ndem si Yàlla si Pa Nderry ne man maa wax ne yëpp fen la. So mu wax loolu, so gars yi naan ma, in fact, ndeysaan, ndem si Yàlla si Pa Mbay dafa ñëw bi suma kër da dee ne ma, waajaa ngee wax yu bon, doo génn dëkk bi, parce que ne ma ne ko demuma fenn. Ma ne ko gis nga bi maa ñëw ci dëkk bi, dama register ak American embassy bi, gis nga passeport America laa amee, xam nañ ne maa ngi ci dëkk bi. Ku ma fee laal itam, di nga explainal America lu tax nga laal ma.
Di nga diggaale America.
Waaw, ma ne ko man duma dem fenn. So dafa def loolu, ca ëllëg sa ñu invite ma ci banquet bi. So ma dem ci banquet bi sax, toog ak suma sister si, yéen permanent secretary, mu yónnee protocol officer bi ne nañ ma génnee fi ma toog, ñu indi ma ci high chair bi ak diplomate yi nga xam ne daf leen invite from abroad.
Oh, waaw. Ah, boy nag yow taraangal nañ la bés boobu, ah.
Fa ma taaj sax man dama jaaxle, dañ boolewuma ministre si, boolewuma special Arab yu invite. Ñu toog ci booram, foofu la ma taaj. And I was like, what? Man, xam nga, interview boobu sax man gisuma ko woon. Gannaaw gi laa dégg.
Which was a blessing in disguise.
Yeah, xëy na su ma gisoon.
Parce que soo ko gisoon, Di nga mer mer boo xam ne doo doon dem.
du ma dem. Non, du ma dem, du ma dem, waaye xaw ma ci dara. So bi ma demee, mu treat ma very well. Ba pare, Fu mu ëlbateku rek ci lifin rek, su ma robee, "Eh, Sarr, Sarr!" Ba su, ndeysaan, suma goro Samira mu ngi ma naan, "Hee, saa waay de moom tey sa tur bi dafa neex ci làmmiñam bi." Mu na naan, "Sarr, Sarr, Sarr." And then, Peter, ci laa fi jógee, nekk fi ba jeexal suma to, ma ñibbi. You know, bi ma dem sax ñu ngi naan, waaw, ñu ne Sarr ñu ngi ko ut ci airport bi, tëj nañ airport bi. You know, foofu lañ ko arresté. Jammeh, you know, that was Pa Nderry, ndeysaan. Ñu ne arresté ba nga ñi ma waroon a gunge airport sax ñeme ñuñ ma gunge. Suma sister rek moo ma gunge ba ca airport ba.
Oh, wow.
Ma dugg a plane, ma ñibbisi. Ba ma eggee New York nag, ndeysaan, maa ngi remember ñoom Ibu Jallow yëpp call ma, "Eh, Sarr, congratulations, bla, bla." Ma ne leen ne, man li ma def dama ko gëm. Ma ne ko bi ma juboo Yaya Jammeh, dama gëm ne ci lu wéer lañ juboo. Moo tax ma mun a dem Gambia. Ñëpp a doon wax ne su ma demee Gambia, du ma génn Gambia. Waaye ma ne leen man xam naa ne Jammeh du ma laal. Ma ñëw toog, that was like February, 18 February, March, April, May, ma toog fa maa liggéey, suma table fi ma doon liggéey lañ ma call, ki lee ma call sax, naka, Action Man.
Ah, Tombo.
Non, non.
Kii nii, Bala Jahumpa.
Bala Jahumpa. Ba mu wane, ma ne, saa waay na nga ñëw. Ma ne ko man suma leave bi jeex na. Mu ne ma déedéet, déedéet, man wax naa ko ne su ma waxee da nga ñëw, ñëwal, ñëwal. Ma ne ko what? Ma ne ko non, du ma mun a ñëw. Mu ne ma non, da ngaa ñëw. Soo ma push ko, push ko. Ba mu ne ma, mu ne daf la bëgg a def appoint ambassador United Nations. That was the agreement. Te su ma ñëwee daf maa def permanent representative United Nations. Looloo ma indi ci dëkk bi. Bi ma ñëwee fii, ci la change last minute ne ma daf maa def deputy permanent representative.
Te waxul la li waral mu wéy ci, you know, mind am.
Lu tax mu change, benn tey waxuma ko. Daf ma, all right, wax na ma rek ne dama bugga soo demee foofu nga represent ma. Parce que ña ma fa nekkal, nekkaluñ ma fa, seen boppa lañ fa nekkal. Dañoo defar seen résumé rek pour am better job. Waaye dama bugga soo demee nga nekkal ma fa. Óolu naa la di nga fa nekkal, right. Moo tax bi ma demee nag United Nations, dama fa am jafe-jafe bu mag, parce que suma boss, xam nga rek, dafa foog ne dama ñëw si jël si place Tangara.
Kuy woon sa boss?
Dafa foog ne dama ñëw jël si. So dama fa am jafe-jafe bu mag a mag a mag a mag. Waaye, you know, so loolu laa fa nekkee. Waaye as I was saying, xam naa ne dugg nañ ci so many things.
Waaw, waaw, waaw. Te li des ci waxtu bi, let me see. It's about what, 3, 4 minutes?
Yes. So li ma doon wax rek mooy ne book si ma binda bi, maanaam naka, Coup d'état by the Gambia 2007.
Waaw.
Laa ko publish. Kenn musu koo challenge. Amul la, li ma la wax, history of bi maa dugga ci army, balaa maa dugga ci army bi, bi ma nekkee ci army bi, ba ma maa génn ci army bi. Soo yëfi Jammeh sax, it's just a small chapter ci book bi. You know, li ci des yëpp, it was my life. Bii dama ko continuer because bi léegi em 2006.
Ok.
Bii dama ko continuer ba 2005. Mu tax soo readee ñaari books yi di nga am a very
Ba 2025 rather than 2005.
Sorry, 25, yes, 25, you are right. So loolu nag, it was good ne I brought that up. So, coming back to fi ñu endee woon Mile 2, maa ngi la ko doon wax ne la dama am yenn paper su ma doon look through. Benn bi mooy maa ngi gis exactly bés bi kii ñëwee, naka la tuddaati, maa ngi gis, aha, 20th December la ñu kii seet si Andrew Winters, American ambassador, Mr.
Ok.
Winters, ak Mr.
Ok.
James Knight, the political advisor, US. They brought us croissant.
Waaw. Aka neex, aka neex, ndéwo, ndéwo.
Imagine nga dundee ogi ba ñu indil la croissant. Keroog ceeb la. They brought us croissant. It was a good visit. Only that visits like that, when they happen, the prison warden, especially Sergeant Bojang, scared the devil out of all of us. You know, dañ empty suñ cells yi, we clean the cells, change the wooden beds to make the situation look good. Understand nga? And then, you know, like, that very day, around 13:30, a good number of soldiers were brought in for detention. Who were they? These were the remnant of soldiers who survived the massacre of 11 November.
Oh, wow.
Here they are, some of them. And who brought them? Sergeant Sanyang, RSM Sanyang, Staff Sergeant Kanyi. Kanyi moom moo ni daan dégg turam, moo nekkoon ci TRRC bi, moo doon wax ne ñoom ñoo rey Koro Ceesay. Te doon jooy noonu. And 14 of them, all soldiers, were brought in. You know, ñi ma fa, you know, and you had Sergeant Major Trawale was one of them. Mbalo Sedikan was one of them. Lance Corporal Kamara, you know, ñu naan ko Marena. Six were in our block and the others were taken to the other block. So this was very important, boo xam ne, then, you know, like, then 23rd December, the prison authorities organized searching. Dañ daan toog rek ñu ne searching. Nga xam ne dañoo ñëw search suñu lifin daal, amuñ contraband and so on. Luckily, there was nothing. Then Christmas Eve, it was just another Saturday in here. Only Johnson is Christian. Anyway, but like all of us, the day went by as normal as any other day. We even had a lot of fun talking about our childhood. You know, Kambi talk about, you know, the way they used to hunt tortoise, turtles, you know. Then even bi is, gis nga letter bi, dama ko copy. Mooy, this was written on the 22nd February 1995. Trial by court martial, GNA restricted. Dama ko copy from one of the soldiers. Di wane ne, you are hereby informed of the composition of the Armed Forces Court Martial, understand nga? Scheduled to commence on 24th February 1995. Lii mooy the composition. President of the court martial, Biran Sène. Prosecutors, Akomba, that was a Nigerian. Then defense, ñu ne the lawyers, you know, like MB Sarr, Fofana, JP Mendy, Sekan, JP Jasseh rather.
JP Jasseh.
Yeah, that's it, and so on. And then, you know, members of the panel, Captain M.E. Diba, mooy woon bandmaster, Lieutenant Keita, you know, Kagambe, ñu naan ko naka, fàtte naa first turam bi sax, you know, waaye kooku dafa gaañu, and S Balde ak Dabo. So these were the people who were court martial, you know, Tarawale, Nyankabari, Manjang, Sergeant, you know, Jallow, Sedikan. So this is how meticulous I was at the prisons. Moo tax ma ne la, I think I will take my time and write only about the prisons.
Prisons, yes. Dina baax.
So ñu close ko foofu ba next week.
That would be, you know, lived experience.
Waaw, boobu masterpiece laa nekk boo xam ne it will just be about prison.
Parce que Wolof ne ka ko ñema xam.
Oh yeah, Prison was very interesting.
lam saf.
Ba pare sax gis naa benn paper, dama koy indiwaale wut, waaye gis naa sax ne week biñ ma jàppee, few days after, Jammeh ak Singhateh dañ dem visiti Dakar, seen first one day working visit. And in that visit, dañ ko laaj, waaw, naka Sarr ak Cham, you know, waaye mu ne Sarr, soo gisee ñu jàppa ko, dafa am benn foreign government boo xam ne ñoo ko plantoon ci suñ biir pour mu saboter coup d'état bi. Wax fa yu bari. So loolu la gaa yi rii doon foog ne man dama def dara. In fact, Kante ñëw na ci man sax, wax na ma ko bi mu ñëwee, mu ne ma American ambassador bi dafa ñëw bi ci Jammeh ne ko, yéen a ngi wax li ci Sarr, waaye Sarr musa nekk agent kenn. Mu ne non, waxuñu yéen, you know, Sarr xam nañ ko fi, waaye they were talking ne man I was an American spy. Anyway, well, we will Ba next week.
Jërëjëf, waaw, loolu yëpp dañ ci xuusi. Mati, jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
A better way to pay your UTG fees with instant proof of payment and real-time student portal update. Paying your University of the Gambia fees has never been easier or more convenient. With EcoBank, students, parents and guardians can pay UTG tuition and related fees through our secure digital banking channels such as EcoBank mobile app, EcoBank Online, and EcoBank OmniLite. Once payment is completed, Instant proof of payment is generated and the UTG student portal is updated in real time, allowing students to proceed immediately with registration, course selection, and clearance without unnecessary delays, while giving parents and guardians peace of mind that payments have been successfully processed. How to pay via the Ecobank mobile app. Open the Ecobank mobile app and navigate to the home screen. Select Pay Bill, choose Pay a New Bill, and select Schools from the category options. Select University of the Gambia. Select the specific product you are paying for. Enter your matriculation number and tap Continue. Validate your details. The system will display the payable amount. Press Continue to confirm the payment. An e-receipt is generated automatically as proof of payment with real-time updates on the student portal. How to pay via Ecobank Online or OmniLite. Log in to Ecobank Online and OmniLite using your credentials. Select the menu and choose Bill Payments. Choose Quick Bill Pay and select School from the category options. Select University of the Gambia. Select the specific product you are paying for. Enter your matriculation number and tap Continue. Validate your details. The system will display the payable amount. Press Continue to confirm the payment. An e-receipt is generated automatically as proof of payment with real-time updates on the student portal. Walk into any Ecobank branch or pay through our digital channels and enjoy instant proof of payment with real-time updates on the student portal. Ecobank, the Pan-African Bank.
Wave laay fayee.
Sant Yàlla.
Waaw, kon Wave dee ko yóbbaale.
Looy xaar? Utal Wave, nga scan, nga fay, te nag doo ci yokk dara.
Scan to pay moo neex, no problem. 0% no charges. Kon yóbbaale ko booy dem. Scan to pay moo neex, no problem. 0% no charges.
Jah Oil Company stands tall as a trusted name in energy, keeping the Gambia moving with service stations across the country and a commitment to innovation and reliability. In Farafenni, Jah Group is reshaping our industrial landscape. The Jah Oil Cement Factory can produce up to 100,000 bags a day, reducing imports, creating jobs, and building a stronger Gambia brick by brick. And in the heart of the Central River region, Jah Farming Initiative is cultivating food security. With thousands of hectares under development and modern irrigation, Jah Farming is turning the Gambia's soil into abundance. Jah Group is more than a company. It is a vision of self-sufficiency, resilience, and progress. The Jah Group of Companies, investing in industry, agriculture, and energy, building the Gambia's future today.
Africa is rising and business knows no borders. With Bloom Bank and PAPSS, buying and selling across Africa is now effortless. Fast, secure, direct from your Bloom Bank account. One Africa, one connection, one heartbeat of opportunity. Powered by Bloom Bank Africa. Bloom Bank Africa, in partnership with PAPSS, connecting Africa, empowering you. Bloom Bank Africa, we make it happen.